Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu leen sant, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci Soir d'info ni ñu koy defee ci waxtu wile. Soir d'info tey ñu ciy dalal Ousseynou Ndarim Diop. Ousseynou Ndarim Diop mooy secrétaire aux relations extérieures bu Association des acteurs de l'assainissement du Sénégal, ñu naan ko AAS. Ousseynou Ndarim Diop, ñoo ngi lay nuyu, di la dalal ci Soir d'info.
Mamadou, maa ngi wax jërëjëf, di leen jaajëfal, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm tam suñu auditeurs yi di ñu déglu.
Dal mel ne waxtuñ la woo baax na, ndax njóobeen moom boo koy woo day fekk añ weesu, reer jotagul, moo tax yaa ngi ree rek. Tey duma la téye. Bala ñuy sori, day baax bu weesoo ñun lu ñu xam ci kuréel gi muy Association des acteurs de l'assainissement du Sénégal, ñun liñ ci xam, day baax ñu ñuy seetaan aussi am ci benn takk. Bëggoon nañu bala ñuy sori, ngir waxtaan wi gën a neex, loo ñu mën wax ci association boobu, ñu ko sos, fan la ñu nekk, lu ñuy yëngu, lu ñu fi defagum.
Waaw, association bi, boo xoolee mbënd bi dafa commencé woon en 2004. Bu ñu toogee ñuy ñëw, ku nekk di liggéey, ñu dispersé wu. Si la ñu xool, ñu ne ñun kat war nañ waxtaan. En 2009, ñu mettre en place Association des acteurs de l'assainissement. Képp koo xam ne da ngay yëngu si assainissement, dañoo booloo nekk benn, créer association depuis 2009. Président bi, xam ngeen ko, mooy Ibra Sow. Mooy directeur tey jii, Yàlla def ko mu nekk directeur VICAS. Ku topp si moom mooy madame Faye mii ñuy wax Delta, mooy Lena Tall Faye, moo nekk vice présidente bi. Moo topp si moom secrétaire général bi nekk Mamadou Ndiour. Association bi nag mu ngi regrouper plus de 300 membres. Membres yooyu, pour nga bokk, il faut minimum nga am camion pour hydrocureur, nga soog a mun a bokk ci association. Boo ko amul, doo ci bokk. Ay professionnels rek ci nekk. Am na ñoo xam ne entreprise formelle la ñu am. Am na ñoo xam ne ñu ngi dem ci informel bi, mais dañuy pousser avec les bailleurs yi ñu am pour ñu nekk des associations formelles. Ñoom ñëpp nag am nañu entreprise. Boo demee toutes les régions du Sénégal, am nañ fa noyau dur, nga xam ne membre lañu, nga xam ne c'est des vrais professionnels de l'assainissement.
Jërëjëf ci leeral yi. Ñu ñëw léegi ci li waral waxtaan wi, mooy assainissement ci Sénégal. Fan yi am na coow lu jib, parce que bu ñu nee assainissement, xel day dem ci ONAS, Office national de l'assainissement. Am coow lu fa jib, am ay révélation yu fa am, ba ñenn ñi di wax ONAS Gate. Déjà, en tant que acteur de l'assainissement du Sénégal, nga dégg coow lu mel noonu ci structure étatique wala structure boo xam ne kon état moo ko fi teg ngir wàllu assainissement bi, nga dégg coow lu mel noonu, ban commentaire nga ci?
Gis nga, man dama xaw a tiit. Bu dee ñoo xam ne nguur gi la, amul problème. Bu dee ñun ay professionnels, dina xaw a tiit, parce que ñun dañoo war a nekk benn, bokk ndey bokk baay. Mais Mamadou, un homme averti en vaut deux. Man dinaa wax benn fait, ñu bëri dañ see def remarque, defoon naa si remarque bu yàgg, mooy bu ñuy dem Indonésie. Dañuy dem Indonésie, ñu ñëpp ñu am ay visa, les professionnels de l'assainissement. Nga xam ne le ministre bi moo ko jiite woon. Parce que Sénégal moo organisé woon Forum mondial de l'eau. Ñëw ñu jox flambeau bi waa Indonésie, ñu war a def Forum mondial de l'eau à Bali. Ministre bi muy Cheikh Tidiane Dièye war a jiite délégation bi yépp. Mais bu ñu defee, ñëpp am visa. Mais bu ñuy dem, lenn moo njëkk a def sama tey sama xel, moo ko gaay, mooy ONAS benn nit ñëwu fa, te ñoom ñëpp amoon nañ visa, am billet. Biñ ko laajee, ñu ne seen directeur moo ñëw bu bees bi, nee na moom xamagul nu mu demee, du mun a jox kenn
autorisation.
Autorisation.
Du mën a délégué kenn.
Foofu sama xel tey. Mais bu ñu demee Bali tamit, mais pavillon bu mag la ministre bi yore woon, Sen'Eau mu nga fa woon, kii SONES mu nga fa woon, yeneen corps yëpp a nga fa woon. ONAS seen stand bu ñu leen bàyyi, kenn nekk fa, c'était vide. Mais ñun ay professionnels de l'assainissement la, ñu jóg daal di remplacer leen ba nga xam ne vide boobu kenn
Kenn du ko seetlu.
Mais ñu nekk fa, ñun ay professionnels lañ, ay ensuite ay ingénieurs fa woon, et puis dynamisme directeur de l'assainissement avec ñeneen ñu ñuy wax, ñu ànd ñu ñëpp, vide boobu kenn xamu ko. Panel yoo xam ne les gars.
Mais yéen, au fond de vous, xam ngeen ne da ngeen a def remplissage, mais ñi fi waroon nekk nekkuñu fi.
Nekkuñu fa woon. Lu tax?
Mais da ngeen doon bañ mu ñaaw.
Waaw, mais ñu nekk fa, daal di jouer le vrai rôle ba nga xam ne panel yoo xam ne ñoom lañ inscrit woon, Mais ñun ñoo fa doon dem.
Ay, d'autant plus que seen domaine la aussi.
Mais ñii ñuy xeeb, par exemple bi ñu defee le constat, suñu secrétaire général Mamadou Ndiour, mais moo dem, mais rehaussé fente bi ñëwaat, man beneen bi ma dem. On a beneen association bi, kii ñuy wax Delta. Demut madame Faye, benn agent moo dem. Mais panel boo xam ne dañ fa waroon def entreprise ak kii bi la pouvoir public, mais madame Ndiaye moo fa dem bul Delta relevé défi bi.
Très bien, loolu parenthèse la bu ubbi woon parce que da nga ne dafa attirer sa attention.
Si loolu.
Bi ma la laajee sa xalaat wala noo gisee li xew ci ONAS.
Voilà.
Ñu bàyyi la nga poursuivre.
Léegi loolu bu mu amee, ma daal di ñëw si lañ rencontré ministre, dama lay wax tuuti nga may ma. Le ministre jour boobu xamut ñun ñoo provoqué rencontre, ñu ne ko dañoo bëgg nga recevoir ñu. Bu ñu duggee ñu présenté wu, mu recevoir ñun, ñu toog présenté wu. Parce que boobu amoon na ñu ne ko présenté wu, ñu ne ko ñun am na entreprise yu mag, am na kii, mais si réseau bi y a Vicat et Delta. Ñun ñoo ko wax, ñu ne ko kii madame Ndiaye bi Delta la nekk. Mu ne ah, ñu ne ko Delta la nekk, ñu ne ko su njuur bi daal di représenté, mu ne leen lenn laa leen di ñaan. Yéen ñëpp boole leen nekk benn, boole ko def dañu di perte marché bi. Ministre bi Bali nee ñu boole leen, boole demee Sénégal réunion leen. Retour Sénégal, ñun ñoo contacté Delgas, ñu ne ko dañu am réunion, on doit rendre compte, le ministre dañ ko war a seeti. Réunion ba Delgas ñëw.
Ñëwul.
Ñëwul. Ministre bi jox ñu audience, ñu waat Delgas pour mu accompagner, ñëwul. Sama xel tey foofu, ma ne leen nag am na loo xam te ñun dañoo war a nekk booloo. Gis nga Delgas, Vicat ak Delta, ñoom ñoo jiitu, ñoom dañoo war a fusionner nekk benn. Bu ñu amee doole kenn mënut a dugg seen biir, te dañ ko war a bay parce que ñun ay professionnels lañ, am na loo xam ne war ñu fa dugg. Coole bu mu amee, mais yàgg nañu liggéey. Du tey. Ñun Delta bu amee marché, Vicat am marché. Mais c'est pas les deux sociétés derrière eux, ñun ñooy suñu ay jiit. Il y a plus de 350 entreprises yoo xam ne dañ si bénéficier wu. Population bi loolu la ñu xamul. Du Delta nii non, madame par exemple ni muy Delta, madame Faye bu gagné marché, mais dañu ciy ñamal ñun. Vicat bu gagné marché dañu si ñamal ñun, duñu fay parce que amuñu doole boobu.
Mais dafa am lu ñu leen di sous-traité.
Mais dañu am loo xam ne dañu koy joxe. Par exemple ville religieuse yi. Laa lay jox exemple, ñoom ñoo koy gagné, mais seen camion duñ dem, suñu camion mooy dem def fa 10 jours. Bu ñëwee man ma am dara. Tivaouane bu ñëwee ñu dem ñu am fa dara. Popenguine bu ñëwee ñu dem fa ñu am dara.
Te li marché bi santaane muy délai d'exécution yeeg yëpp da ngeen ko respecté.
Non, ay professionnels du ñu caaxaan. Koo gis remplir ko, mais doo jël ab tailleur, nga baal ma si terme bi, yabuma tailleur parce que sama mbokk yëpp ay tailleur, dama ko misaalee noonu. Di ko jox marché assainissement. Un mécanicien nga bëgg ko jox marché assainissement, du ko liggéey. Les vrais, par exemple dinaa la wax tey daal ñii coow bi bu mu amee, taux d'exécution Delgas professionnel la, demoon na ba 37 %. Kii ñuy wax taw fee xaw ma fu mu jógee, moom 10 % la, mais du professionnel. Bu doon professionnel délai, mais yii 15 jours ba gàpp c'est pareil. Te bi ñu joxee Vicat ak Delta, ñoom bu ñu leen nee ñaata la, day ne 15 jours au lieu de 45 jours boo xam ne ñaari entreprise yu sélectionné woon moom la ñu waxoon. Ñoom dañu leen ne 15 jours ñu pare. Seen taux d'exécution xam nga tey ñaata la? 90 %. Nañ dem vérifier te magal gee leen te 90 % teg grille de kii rek la ñu war a teg mu jeex. Xam nga xaalis bi ñaata la? Vicat.
Budget bi.
Vicat 26 millions et quelques. 226 millions. Delta 384 millions et quelques. Boo ko calculé, xam nga budget bi ñaata la? 720. Ñeneen ñu ngi ko joxoon, man du ma tur tooñu ma leen. Kenn ki 649 millions et quelques. Keneen ki ñaata la? 674 millions et quelques. Boo ko calculé muy 1 milliard 300 et quelques. Si un budget de 20 %. Fii ay techniciens en finance fi nekk. Yow budget bi la ko joxe, war nga ko dépasser.
En fait lu indi problème bi, surfacturation da ci am wala ñee?
Non.
Ñi seen offre gën a diis dañoo proposer liggéey bu gën baax qualité wala lu ci xew?
Non, xam nga boo nekkee professionnel nga am entreprise bu rëy. Je donne un exemple. À Delta, Delta a des projets ingénieurs ak yëpp. Am na moyens yi. Dafa am ay camions.
Am ay hydrocureur, am na camion boo xam ne fii ñu ko fi am, ñaar rek ko fi am. Mu ngi tudd aspiratrice évacuatrice. Kooku xam nga la benn camion la buy manque suuf, day manque buu, dafa yaatu. Diamètre bi mu ngi dem si 40. Da koy manque. Kan moo ko fi am fii?
Day manque ban.
Day manque ban du yàgg ak gars yi. Poclain bi da nga koy dugal, jël grille mu dugal Poclain, am ay camion. Ko du léegi du def dara, dafa am matériel, am personnel. Par exemple, je donne un exemple: en journalier à Delta, il y a 250 journaliers. Xoolal, permanent 79 yoo xam ne permanent, yoo xam ne dañ leen di fayal IPRES. Yoo xam ne Contrat embauché à durée kii, xam nga contrat yi ñan la am à durée
Contrat embauchement. Déterminé wala indéterminé?
Bële indéterminé. Embauche yëpp déterminé bi, xam nga ñaata la? 51 personnes. Boo ko calculé, Delta embauche 130 personnes. Vicat, y a 70 permanents ñoo xam ne IPRES lañ leen di verser, amee lu ñu IPRES. Dama bëgg commission d'enquête ñëw di wër, dem si parc automobile yi, dem si bureau yi, dem IPRES, seet nañ ñoo nekk à jour. Si la ñu xamee ne les vrais professionnels des professionnels. Te mieux, moo wax la dara: on a une association panafricaine des acteurs de l'assainissement. Ibra Sow est le président. Madame Faye.
Am na yeneen pays africains yu ci adhéré.
Ñëpp xam nga ñaata lañ? On est 35 pays. Dinaa la wax foofu dara: madame Faye moo yore réseau des femmes de l'assainissement. Sénégal moom dong moo fi def assainissement. Moo tax sur le plan africain, avec la fondation Bill Gates, moom lay jox le réseau de l'assainissement.
Madame Faye, c'est mooy dame bi jiite fi.
Mooy madame moo yore Delta.
Delta plutôt.
Bu demee dans les pays, par exemple ma jox la un exemple, au Cameroun, mais lu ñuy xeeb yëpp, ñun ñoo defar station yi. Delta et Vicat ñoo fusionné di tabax ay station sur le plan international. Cameroun ñoo tabax station bi, au Niger ñoo tabax station bi. Bismarck bu ñëwee, demal à l'heure une étudiant bu génn, étudiant bu génn. Étudiant bu génn, fooy defee sa formation? Delta wala Vicat. Sur le plan assainissement, nañu laajte universitaire yaa ngi may dégg, xam nañ bu baax. Ñun dañuy tase fu nekk di dem ak ñoom. Kat moo fi dem sur le plan, madame Faye lay yóbbu fu nekk. Te Ibra Sow, wax la lan la woon, chauffeur camion la woon. Actuellement mooy former gars yi, il parle très bien l'anglais, moo ma ko dàq, day former.
Très bien. Léegi maa ngi woon ci différence bi am ci offre yi, parce que benn bi double na beneen bi.
Non, lu double ko multiplié par 15.
Waaw, d'accord, parce que 1 milliard 300 et quelques du moromu 720 millions, des choses comme ça.
Waaw.
Mais ma laaj la, lu waral différence bi? Maanaam ñi seen offre gën a diis ñoo gën qualité de travail, wala dafa am surfacturation ni ñu koy waxee?
Non, du yooyu. C'est-à-dire au départ, dañ ko jox, le directeur dañ ko joxoon choix pour mu tànn six employés. Mu war a tànn six employés. Bu muy tànn six employés, waroon na mun a tànn six employés. Six ak kii entreprise.
Entreprise plutôt.
Booy tànn six entreprise, da nga war a tànn six entreprise yoo xam ne ñoo fi mën. Mais doo tànn entreprise yaa ma neex. Mu liquider Delta et Vicat. Ñeneen def offre, mais bu ñu defee offre Delta, Vicat, ñoom ñu ko doon liggéey 1500 le mètre, ñële ñëw di ko liggéey 18 000 le mètre. Foo xam ne 3000 la, ñoom ñu facturer 23 000. Xel day tey foofu. C'est ça le problème. Léegi nag ministre bi xamul dara ci assainissement. On a des techniciens. Mamadou, nañu bàyyi lenn. Covid bi ba mu ñëwee, ñëpp médecin la ñu woon. Coupe d'Afrique bu ñëwee, ñëpp entraîneur la.
Effectivement.
Tey jii coow a ngi ñëw, ñëpp assainir, ay ingénieur, ay techniciens
ay police scientifique la.
Waaye dañoo ko bàyyi ku nekk liggéeyam. Techniciens yooyu ñuy wax ñoo def ko sable. Ministre ne day def arbitrage, daal di woo techniciens yooyu ak technicien ONAP pour ñu tase. Bu ñu tasee, ñu gis gaam ñu ne comme que ñii dañ doon liggéey, ñu satisfaire. Xaaral ñu xool nan lay état bi di épargner, di dajale xaalis, plus de 700 millions, ñu dajale ko, épargner ko, jël ko. Loolu mun na jëriñ lenn. Looloo tax ministre bi tam dafa tiitoon. Situation Touba da ko dépassé woon. Il fallait ñu régler problème bi en urgence. Mais surtout looloo ko gën a yëngal ak taw bi, ñëpp tiit si màggal gi. Il fallait mu trouver des solutions. Cas de force majeure ñëw, il fallait mu trouver des solutions. Solution bi mu demandé waat autorisation pour ñu autoriser ko yooyu.
Mais nag il faut ñun, damay ñaan Sénégalais ñu am confiance ci suñu techniciens yi. Bu ñu ñëw rek di jéem a wax fii pour yàq, non, on a des techniciens. Ñoom bu ñu defee constat wax, kenn mënu si teg baat. Man loolu laa gëm ak yooyu. Loolu surfacturation xaw ma ko, mais étude comparative de prix laay wax.
Ah, moo wane différence yi.
Waaw, mooy indi différence bi, étude comparative de prix laay wax.
Entre
Ñii lii lañ ko mën a defee, kii mën ko defee lii.
3000, 23 000.
Waaw, mais bu dee nag qualification. Mais ñëpp xam ne Sénégal la, waaw, ñëpp à travers l'Afrique yëpp xam nañ ne Vicat ak Delta duñu morom kenn en matière d'assainissement.
Très bien, léegi Ousseynou.
Waaw.
Ñu ñëw taxaw ci politique d'assainissement bu réewum Sénégal.
Waaw.
Xaalis bi ci dugg bari na.
Oui.
Mais ñaare fu nawet ñëwee rek mu mel ne xaalis mosu cee dem.
Oui.
Luy problème bi, maanaam dañoo identifié wul problème bi pour saafara ko, wala dañ koo jox ñu ko munta saafara, wala ci sa xalaat lan mooy problème bi?
Gis nga, il faut état am rigueur. Gis nga, bu njëkk ba dañu doon am service des travaux publics, am ingénieur yoo xam ne état moo ko moom, ñuy xoolal seen bopp. État bu mu jox marché taxaw fële na koy xoolal boppam di ko jëstu. Milliards il faut ñu dugal ko. Assainissement da ngay suul du feeñ. Mais dinaa la wax dara, inondation du fi jóge fii ba abadan.
Ah bon?
Mais xoolee les grandes puissances, xoolal France, xoolal yeneen dëkk yi, bu tawee dëgg suba mu taw, kenn mënu ko téye.
Ah mais ndox mu du fa yàgg te dégâts yi muy def. Du catastrophe naturelle du fa defi dégâts quand même.
Dama ne la Mais kaa ma jox la dara.
Mais fii Sénégal ndox day taw, day xiin rek, nit ñi génn seeni kër.
Kaa ma jox la dara. Am na ñoo tax ne fu ñu dëkkee baaxul.
Sénégal.
Waaw.
Waaw, bien sûr, waaw.
Dëkkukaay baaxul. Ñaareel bi, y a trois zones. Boo demee Dakar Plateau, bu tawee tuuti mu dem. Boo demee banlieue du dem. Xam nga lan la? Dakar, c'est la zone urbanisée. Pikine, c'est la zone semi-urbanisée. Xam nga taw luy ñëw, suuf yeeg ban yeey ñëw fatt yëpp, loo defar yëpp ñu fatt ko. Moo tax keroog directeur kii nee na day def réseau boo xam ne bu curé dinañ toog 3 ans kenn dootu curé. Kooku erreur la. Taw dëgg bu ñëwee 120 millimètres dans des zones semi-urbanisées ou non urbanisées, lan lay drainer? Suuf, ban, mbalit yëpp mu fattaat yëpp. Ba yow suba te da nga mel ni mosuloo liggéey. Il faut nga curé waat.
Du mat 3 ans.
Te dinaa la wax dara, buy taw dëgg, il faut ñu am des pionniers.
Des?
Des pionniers, xam nga mooy lan?
Ah.
Ay nit ñoo xam ne ñooy accompagner taw bi. Obstacle bu amee nga dindi ko ba taw bi di jeex. Dama si dëkk yépp moo am. Da ngay gis waa ji yore, par exemple Colobane, bu doon taw ay nit war nañ toog si égout bu nekk di xool bu égout bi saako wala suuf bu ko kii nga xoos ko mu dem, ndox mi di tuuru.
Waaw, parce que nit ñi dañuy jàpp ne nit ñi dañuy ubbi kii canal yi di ci sotti mbalit, alors que am na mbalit yoo xam ne taw bee koy indi.
Non, Taw bee koy indi. C'est-à-dire moom laa lay wax, dafa am zone yoo xam ne semi urbanisé, kenn mënu ko contrôler ay dépôt. Parce que il faut nga def, moo tax ñun bu ñuy liggéey si mbalit dañuy wax mise à zéro, opération pré-hivernale. Doo gis gravat, doo gis mbalit, doo def dara. Mais bu tawee dëgg ndox mi ñëw, mais suuf lay drainer ak ban suuf seeg yëpp ay jaxasoo. Mais bokkut ak ndoxu Dakar Plateau. Ndoxu Dakar Plateau day leer kii parce que urbanisé, tali la ñu am yooyu. Mais ñun en banlieue suuf moo fa nekk, ay ban ak yëpp lu nekk lay drainer muy dem. Te tamit dinaa la wax dara. Gars yi dañ si profité buy taw ñu wàccaale lu nekk.
Waaw.
Demal. Fosse yeeg yëpp ay génn.
Ci lañ koy génn.
Mbalit yeeg yëpp di ball di dem.
Donc Loolu ci ñaareelu point la pour que ñu saafara affaire muy que état bi bu santaanee travaux mu di ko surveiller boppam.
Waaw, léegi Moo ko war a surveiller boppam.
Loolu benn la. Ak à votre avis lan moo mën a régler
Xam nga lu tax tamit ñu la surveillant bi, xam nga mooy lan? Ña ngi koy jox, est-ce que qualifié na?
Ah, mooy comme li nga doon wax rek, jël benn tailleur.
Mais moo am.
Ba ko liggéeyloo marché.
Mais ka jox la dara, gars yi bëri dañuy def dara. Benn waay moo nekkoon par exemple Saint-Louis, nekk SAED yore réseau agricole. Mais ñëw ñu ne liggéey na assainissement, nga jox ko, du noonu. Ensuite les promoteurs immobiliers. Mais Pikine yow xam nga ko, Sam-Sam. Masta taa, xam nga la tamit taa. Ku nekk bëgg tali. Koñ boo dem ñu def ko tali.
Ak ay pavé ak yooyu.
Te amuñu réseau d'assainissement. Pikine suuf si moo doon naan ndox mi, moo tax daaw ñu woon inondation.
Effectivement.
Ku nekk koñ bu nekk tali, te tali yi amul égout, foo jëm? Foo jëm? Nañu xool loolu, parce que tali bi ñu koy def bu amul kii bu ko def bu ko nangu, parce que ndox mi il faut mu dem, bu demut day indi inondation. Man maa la ko wax, Mamadou, amul sax yaa koñ boo dem tali nañ ko Pikine te amul benn réseau.
Boo demee Sam-Sam, man damay jooy foofu masta taa pour oto duggal fa problème. Bu tawee suuf si naan ko, nga dóor fa ay tali yu ngand, amul réseau, yaa ngi lor ñooñu.
Leneen lu ñu gis ne tamit bokk na ci li tax problème mu assainissement am ci Sénégal mooy structure yi ñu teg ngir ñu toppatoo assainissement réew mi, stabilité da dul am ca direction yi. Bu tayee ñu yégal kii, suba ñu wàccee kee. Nit ki fi war a mën a durer, teg ay projet di ko suivre ni mu waree moo ci dul am. Bokk nga ak ñoom xalaat?
Ba dinaa la wax dara. Ay direction ñu ñoo fiy jóge.
Ñoo fi war a jóge.
Ñoo fiy jóg, ma ne ay bopp bi rek fi jóg, directeur yi fiy jóge. Mais technicien yaa ngi fa. Directeur boo xam ne da ngay ñëw bëgg indi koo xam ne xamul sa kër ga dara. Ça
Waaw, mais parce que xam nga directeur bu ñëw ak i nitam aussi.
Mais ça crée problème.
Stabilité bi ci kaw lay commencer ba ci suuf.
Mais ça crée problème. Dañ waxante dëgg, balaa ngay dàq nit, bàyyi ko yow ba nga jàng, mu jàngal la.
Ba mu wax la fi mu toll bokk.
Fa mu wax la fu ma toll. Jekki-jekki indi sa kay nga ne ko demal, nga indiwaat keneen.
Te bon, te dem bi sax bu munta ñàkk la, waaye bu fekkee liggéey bi mi ngi koy def ni mu waree, jël compétence teg, donc moi je vois vraiment pas raison lu war a tax nag ñuy def yenn changement yi.
Mais da ngay Mamadou, gis nga changement boo koy def, bu dee waa ji il est compétent, ba ko fa, ba ko fa ngir Yàlla tax.
Donc comme téléphone baa ngi noddu te noddu de su ko dagg, dama lay bàyyi nga wéy ak moom.
Waaw.
Ñu tàggoo. Peut-être xëy na kàddu gu mujj loo bëggoon a leeral te yeggoo ci laata kon ñu yëkkati.
Waaw, man lu ma la bëgg wax rek, Mamadou. Ñu baal ma tout à l'heure, man lu ma la bëgg wax rek mooy il faut ñun ñu nekk assainissement ñu bokk ndey bokk baay. Delgas dafa war a toog ak Delta ak Vicat, ñoom ñetti ñi ñooy ponkalu assainissement, dama lay wax dëgg.
Fii ci Sénégal.
Fii ci Sénégal.
Bon, ak ci sous-région bi sax, parce que yaa ngi wax ay travaux yu ngeen réalisé.
Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi. Ñoo xam ne seen xol màcc na si ñeneen ay ceytu EGX. Am na petite moyenne yoo xam ne ñu ngi jóg, ñu ngi bokk si ñun membre, ñoo xam ne ñu ngi fii, ñoo xam ne bu ñu leen jàppale ñu dem. Ñun ñëpp ñu toog autour d'une table, fusionner force yi. Ñu nekk benn, kenn bañ a dugg suñu biir, ñu xool ñuy liggéey.
Est-ce que loolu yéen a ngi ciy dox?
Mais ñu ngi si dox. Ñun bañ jógee Indonésie, ñoo woo kii Delgas, laaj leen ko. Ñun ñoo ne ko kaay nga toog autour du table, yéen ñett ngeen toog uni seen force mu nekk benn. Mais biñ ko defee fii dem suñu yoon, kenn du ñu xaj suñu diggante. Ñoom ñett ñoo fi doole gi. Si kii laa wax assainissement bii ñuy wax curage yeeg yooyu, assainissement autonome wala kii des égouts ak yooyu, wala kii collectif bi. Y a deux assainissement non assainissement autonome ak benn bi collectif mooy égout yi. Ñii ñoo fi nekk, ñooy pionniers yi. Te daal et puis Delgas dafa war a dooleel marché am, moo yoree Dakar Plateau. Boo demee Médine ak yëpp, y a des problèmes. Na dëgër loolu soog a yóotu leneen. Man loolu laa gis. Man bi ma joxee dara naa ko dëgëral ba pare ba mu dëgër.
Ak kii d'abord.
Ba mu yóotu. Boo demee Dakar ba kay si, boo demee Mohamed V ak yëpp, égout yooyu yëpp moom lañ ko jox, mooy lot 1 bi moo ko moom. Ne ko dëgëral, man conseil laa koy jox. Bu ko dëgëree ba pare, lu mu bugg am ko. Fii ñun ñëpp nañu bokk ndey baay. Assainissement ñëpp a si xaj. Ku si bokk nu si génn, mais ñu tuuti ñi ñu dooleel leen. Moom du dinaa la wax dara.
Allez-y.
Daaw gars yi amuñu dara, ay camion la ñu am liggéey Touba daaw ba tey jii ñu ngi séntu, kenn fayu leen. Dama lay wax dëgg, ba léegi fayuñu leen te kenn du wax te déggul, masuloo leen dégg ñu wax leen. Ñu wax ko fan lañ ko waxee, ñoom ñooy war a jooy.
Nawetu daaw ba ren.
Non, dama ne màggalu Touba bu daaw.
Bu daaw, waaw.
Ñi yore camion yi ñoo ko liggéey ba tey ji fay ñu leen. À ma connaissance ba wërki dem ba may xam fay ñu leen.
Ñen ñoo leen war a fay? État bi?
Mais ONAS.
ONAS.
Xaalis baa ngi si ONAS, mais balaa ñu xëccoo da ñu réglé yooyu. Ña fa jaar yëpp këti këti Mamour jaar na fa, ñu wax ko réglé wu, kii ñëw réglé wu. Prix directeur ONAS bu ñëw, loo war a def sa ay partenaires ñi nga war a njëkk a woo.
Jàpp nga ñaata ci ñaata la bor bi toll?
Ah, mais bari na, marché bu rëy la. Marché bu rëy la de. Naa marché bu rëy la, mu ngi noonu daal, ay millions la.
Maa ngi lay gërëm bu baax, waxtu wi dab nañu.
Waaw, man maa ngi lay gërëm bu baax. Di baalu àq nag, xëy na wax naa fi loo xam ne, mais defar rek moo tax ma jóg. Te wax naa ne nañu bokk ndey bokk baay, jur acteurs yi. Di gërëm nag suñu techniciens yi. Gis le directeur de l'assainissement amul morom. Parce que am na koo xam ne daf fiy jaar ba bàyyi ñu def ko fi, mais kooku régulateur la woon, tam nañ ko fi dem, wax nañ ko lu nekk, mais ñooñu ñoo xam ba ñëwee dañoo boolu ñëpp nekk benn.
Te suma gars yi ñuy xeeb, gars yi bu ñu tas entreprise yu jàmbur di wax ba entreprise bu ñu ko jàppee, ñaata nit ñoo fi chômé? Boo demee Delta, y a plus de 25 ingénieurs. Boo demee Del Vicat, de même. Te sur le plan international dañ leen xam. Mais bu ñu leen yàqal di leen waxal ay wax yoo xam ne c'est des professionnels, ay techniciens ñoo xam ne seen métier. Lu des léegi mooy Delgas ñëw, ñu ëmb ko sur le plan international, ñu boot ko mu génn. Man loolu laa bëgg si moom. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Ñoo ngi lay gërëm yow it, di la sant bu baax a baax ci wuy si bi ñu wuy si ci Soir d'info, mais également waxtaanu am solo yeeg point yi nga xam ne leeral nga ko fi. Ousseynou Ndarim Diop mooy secrétaire aux relations extérieures bu Association des acteurs de l'assainissement du Sénégal, ñu naan ko AS. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti naan ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.